RFM Matin, waxtu xibaar yi ak El Hadj Assane Gueye. Salaamaaleykum El Hadj, maa ngi laa ziar.
Maa ngi laa delloo ziar bu baax Georges, di la ñaanal jàmm.
Amiin yaa rabbi, ñun ñëpp ñu bokk ko.
Amiin, di ko ñaanal ñëpp ñu yeewandoo ci subaak léegi ak rajo Futurs Médias RFM. Xibaar yi bokk na ci lu jëm ci wàllu wote yëpp woon dimanche ji jëm ci palak njiitu réew Sénégal. Ñi nekkoon ci kàggu mi def électeurs yi nag, daanaka ña ca dem wote ji 100 yoo jël 62 dem nañ sànni seen xob. Loolee nag di lu yées naam la amoon ci atum 2019, waaye moo gën it bu 2012. Leeral li ci kanam tuuti ci xibaar yi ak monsieur le ministre bi ñu dénk biir réew mi, Mouhamadou Mactar Cissé. Xibaar yi bokk na ci aw tiis jëm ci wàllu mbëkk mi ak it ñeent ci ndaw fekk baax ci Daara Jolof yi ci ñàkk seen bakkan. Seen gaal moo daal di suux jamono ñu doon fexe daw ak moytu ñu ne gardien ya ca waax yu ca Maroc. Xibaar yi bokk na ci it étudiant yu université Alioune Diop ca Bambey dogal nañu grève 2 fan. Dañu sonn tay ñu ne ci dog-dogi courant ya fa, ñàkkum ndox, tëjum infirmerie ba. Faf nañu sax ñu ne léegi fan yi dañuy def ngénte tubaab, maanaam lekk ca restaurant ya ca dunu fay étiquette. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital gi may sa mbay. Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis: ñeenti doomu Daara Jolof yu faatu ci wàllu mbëkk mi. Seen gaal moo suux ca waaxi Maroc jamono ñu doon daw garde côte ya, ni ñu ko waxee. Ñi nga xamante ni nag ñooy ñooñee di way làqu ci tiis woowee, kenn ci ñoom way juróom bu góor, dañu koy déglu ci tiis week leeral El Hadji Sayeex Ndiaye, ñu teewlu kook Baye Assane Diaw.
Jur naa ci benn xale bi muy dem day yaakaar naa ne man fajar laay nga day dem, waaye nag fekk na mu wax ay yoon ba di ko tere bii bu mooy ñetti yoon, xëy na ñu ko Yàlla dogal.
Moom fu mu la tàggu woon lay dem?
Wax dëgg Yàlla day yaakaar naa ne fi mu tàggoo waxu ko woon, waaye Europe la jëmoon moom, ndax ku jëm ci gaal yi moom Europe nga jëm. Waaw, mën na 15 jours ñoo amut soxna.
Moom atam yi ci ñaata la toll?
23 ans.
Léegi yéen nan ngeen yëgee ne moom bokk na si ñuy faatu?
Ñun dañu woote Maroc, envoyé fa ay photo di ko topp, parce que dafa am ñu njëkk a gaañ, ñu njëkk a jëkkalaat foofu lañ jëlee ay xibaar di ko topp nag, ñu ñuy jox ay firnde rek, ñu ñuy jox firnde ba ñu wootante ñoom ba àgg ca capitaine. Maroc lañ dee, marine bi foofu lañ dee. Waaw, xam nga bu leen kare war leen a jël, bu leen jël nag xam nga ñoom dañuy profité di yàkkan, buñ profité nag xam nga ne benn boor la gaal gi dee, ñëpp daw jëm ca boor boobu, gaal gi day wëngeeju.
Lan ngay digal gone yi pour ñu demagul ñi?
Ba ñu dugg ci gaal rek, gaal ci boppam 20 milliards ba mu ko tegoon dana demal jëri ko, dugg ci gaal jëru ko, dara addina jëru dugg ci gaal, dara addina la la daal du ma ci dugg.
El Hadji Sayeex Ndiaye bokk ci ñi ñàkk ca gune yi faatu ca Daara Jolof, ñeent am na ca doom kenn ci seen gaal gu suux ca waax yu Maroc. Maroc googee sax ci xibaaru njiital Horizon Sans Frontières Boubacar Seye, 40 ci doomu Sénégal, 6 ya di ay soxna, ñu nga bërëb bu ñu tëj ci kër 300 kilomètre dox diggam ak capitale bu Maroc. Boobaak léegi nag sonn nañu, rawatina ci wàllu dund ak lekk. Bu nu sañoon daal kilifa yi ak taxawu jëmee ci ñoom ngir ñu mën a ñibbi si Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Étudiant yu université Alioune Diop ba ca Bambey yi ñoo fas yéene amal grève ñaar ci fan. La ñuy ñaawlu bokk na ci ay dog-dogi courant, ñàkkum ndox ci ñoom campus ba di fa nuy yeewoo, ak it tëj teg infirmerie ba. Moo waral sax fas nañu yéene ñu ne léegi restaurant yi dootuñu fa fay. Dañu ci ond ak kenn ci ñoom, Oumar Mahawa Sène, mooy président bu coordination UFR Bambey. Ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Tey coordination wu amicale des UFR de l'université Alioune Diop de Bambey moo décrété 48 heures de cessation d'activité pédagogique, 2 fanu cessation activité pédagogique, 2 fanu journée sans ticket ak boycott de paiement des loyers des chambres. Li waral loolu nag mooy que depuis 5 fan ak benn, université Alioune Diop de Bambey, plus principalement campus social bi, amul courant, amul ndox tamit. Bi loolu amee, dañ contacter autorités yi pour ne leen ñu régler situation bi si nii mu gën a gaawee pour permettre étudiants yi ñu nekk si ay conditions yoo xamante ne ay conditions yu baax la pour mën a jàng. Autorités yi, bi loolu amee, nee nañ ñu dinañ mën a régler problème bi ci 24 heures, mais depuis lors ñu ngi leen di déglu te ba instant bi ñuy wax ak yow nii problème bi réglé guñu ko ci suñu campus yi. Loolu moo waral 48 heures.
De cessation d'activité pédagogique, 48 heures de JST ak boycott de paiement des chambres. Te instant bii nii, suñu amul gain de cause au bout de ces 48 heures, c'est-à-dire que rétablir ñu courant bi ak ndox bi au bout des 48 heures, ah, dinañ utiliser yeneen méthode yoo xamante ne dinañu permettre ñu am gain de cause si suñuy revendication.
Proviseur bu lycée Demba Diop ba ca Mbour moom di yëglu ndax salle de classe yu doyul, élèves yi dañuy faf di leen dajale ko tampale ci classe ya nu jot a am. Bu sañoon moom it coppite ñeel boobu lycée Demba Diop ci Mbour. Proviseur bi wuyoo Juma Koor Diouf, ñu teewlu ko ak Ndeye Mati Dieng.
Tey sama prof mat bu nekk en congé de maternité fait que yeneen professeurs yi dañuy surchargé waat encore. Bu loolu passé, problème bu am solo mooy manqué salle de classe. Man particulièrement, parce que dama am ñetti salle de classe yoo xam ne wóoratul ñu dugal fa élève. Fii daaw benn élève dugal, te fekk na li mu élèves yi day yokku at bu jot muy yokku. Début d'année, seconde kese damay recevoir 1400 élèves. Donc première ñëwul, terminale ñëwul. Donc li mu élève bu yokku at bu jot mu yokku, te infrastructure yi cool, écart bi entre infrastructure ak effectif yi day gën a creuser wu rek, problème yi gën a tar. Tey pour régler sama problème, il faut ma am un bloc de huit salles de classe minimum. Man du ma ber sama école, damay wax ne li école sénégalaise di xaar ci moom moom mooy mu suqale ko, yokk projet positif yi fi nekkoon. Par exemple, projet zéro abri provisoire baaxoon na, mu gën ko renforcer pour que dans un délai compréhensible abri provisoire dootu fi am.
Proviseur di njiital lycée Demba Diop ci Mbour, Juma Koor Diouf, ci la muy xaar ci kilifa yi bees Sénégal, rawatina ba mu fësalee ay jàmbat ñeel lycée Mbobe ci wàllu ñàkkum salle de classe ak yeneen. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Woteeg palak njiitu réew yëpp woon dimanche ji nu génn, lu jëm ci wàllu xayma gi ci ñi génn dem sànni ji seenam xob ci ñi ne ci kàggu bi di mbindu mi ñeel élection yi, 100 yoo jël 62 ci wàllu kon taux de participation la ñu daal di xayma. Loolu ki ko leeral mooy ministre intérieur ci waxtaan bu mu jukki yeneen ñeel ba tey élection yi diggam ak télévision bi di TV5. Ñu teewlu ko, monsieur le ministre Mouhamadou Makhtar Cissé.
Naturellement, au lendemain de cette élection.
Waaw, gannaaw bi ñu amalee élection présidentielle yi ci réewum Sénégal ba noppi, ministre de l'Intérieur bi ma doon, daanaka mbégte mu rëy laa ci am ndax ni mu jaaree yoon, ndax askan wi ñoo dem dugg ci mbañ gàcce yi, ku nekk wax li nga xam si moom nga bëggoon. Kon loolu man mbégte rek laa ciy am. Waaw, lu aju nag ci wàllu xayma bi fi mu toll, loolu nekkul ne ministre de l'Intérieur moo koy wax, waaye dafa am ay commission yoo xam si ci gox bu nekk di nga ko fesal. Su ko defee lépp dinañ ko dajale yóbbu ko ci cour d'appel bu Dakar. Ñoom ñooy ñi nga xam si ñooy fésal résultat néggandiku yi. Loolu nag du yàgg, ndax fii ak ajuma lépp dina daal di yemb. Su ko defee nag Conseil constitutionnel moom mooy jox résultat définitif yi, ndax moom mooy ki ko war a joxe. Waaw, lu aju ci taux de participation bi, gis nañ ni am na lu ci wàññeeku bu fekkee ni méngale nañ ko ak élection yi fi mujjee amal, ndax nag taux de participation yi élection ci li ministre de l'Intérieur jot fi mu toll nii moo di ne 100 boo jël 62 ñoom ñoo voté ci élection.
Beaucoup mieux que lors de nous avions moins de 50% de taux de participation.
Monsieur le ministre de l'Intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé, tekki gi ak Serigne Saliou Seck. Élection yi ñu des ca ba tey ñeel palak njiitu réew ci dimanche ji nu génn fii Sénégal, ak na ko ñi doon seetlu bàyyi ko Union européenne waxee. Observateur yëpp ñoom gis nañu daal élection yi jaar na ci yoon, donte am na lenn ci ay rëq-rëq yenu ca lim bokk na ci ay jëndaate, achat de conscience, ñàkk leeraan gi ci wàllu fichier électoral bi ak nañu dog-dogee Kër Massar ba yenn ci ndaw yuy doon soog a wote mujj ñu mën a def seen wareefu citoyen. Leeral li Oumar Mbow.
Mission observation électorale bi nga xamante ni Union européenne yabal na ko ay ñooñam fii ci Sénégal, daal dinañu kontaan bu baax a baax ci ni nga xamante ni moom la élection présidentielle bu dimanche bi ñu weesu amee.
Le jour du vote,
Bésub vote bi le 24 mars, mission bi dal dinay saytu 46 ay bureau de vote ci 40 département, loolu yëpp nag ci 14 région yi. Ndoxteel gi, vote bi ak même tëjte gi tamit, mbégte lañ ci am.
Par tous nos observateurs.
Moo ne de bi ñu sukkandikoo ci chef observatrice bu moye UE, am na ay lënt-lënt mu doon ay manquement nag. Bi ñu sukkandikoo ci ñoom, war nañ ko mun a joyanti ci ni mu gën a gaawee, di xamle Maline Jox.
Il s'agit notamment des électeurs qui n'ont pas pu.
Am na ay électeurs yi nga xamante ne nii jotuñu voté foofu ci département bu Kër Massar. Redécoupage administratif bu 2021 bi moo ko waral. Gis nañ tamit li nga xamante ne ni mooy jënd ay voix, maanaam di jox xaalis ñi nga xamante ne ni ñoo war a voté ngir ñu votel leen. Bokk na itam ay lekk yu ñu leen doon jox lépp ngir ñu votel leen. Bokk na tamit ci manquement yi ay information clé yi nga xamante Ne ni jotuñu ko woon information clé ci fichier électoral yi, tamit carte électorale bi jotuñu ko woon partagé ak ñi nga xamante ne ñoo sekkoon mbir yi.
Être renforcé pour la confiance dans un processus.
Liberté presse bi daal dinañ ko itam jógi ay tànk bu baax a baax. Bi ñu sukkandikoo ci bile mission, ba léegi am na ay médias yu bëri ak ay journalistes yi nga xamante ni dañ leen doon xoqatal.
Avec de multiples cas
Nemeeku nañu nag arrestation journaliste yu bëri ak tamit coupure signal yi nga xamante ne ni amal nañ ko aussi ci ay télé. Bokk na itam li nga xamante ne ni moom la ñu coupé woon internet.
Temporaire d'internet.
Mission observation électorale bu Union européenne fii ci Sénégal nag ne itam war nañu jubantiwaat ni nga xamante ni moom la système parrainage bi di demee ñeel élection présidentielle yi nga xamante ni mën na amaat fii ci Sénégal. Passation de service diggante njiit bi ñu fal bees di Bassirou Diomaye Faye ak Macky Sall dina am fan yi ñu jëm. Mission observation bu Union européenne am yaakaar bu rëy ne dina am ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf Seydina Oumar. Moom président Bassirou Diomaye Faye ak palam ca diwaanu Saloum, am ñu ko rafetlu lool, am ca yaakaar it lool. Waaye am na ca wet geneen ñi nga xamante ni seen candidat dafa ñàkk ci élection yi, ñoom ba tey war naa soogunu. Waaye daal la askan wa ànd maase di ko sàkku ci njiit yu bees yi mooy ñu yërëm lool askan wi. Reportage Fatou Mbow.
Moom sax xam naa mu ngi naan waaw, man damay génn wala président nii. Affaire bi jarul xeex, jarul xuloo, jarul mer.
Ñu koy xaarandi ci jafe-jafe askan wi fii ci Sénégal. Njiitum réew bu yees bii di Bassirou Diomaye Faye daal dinay am liggéey bu baax a baax, di kàddu yenn ci ay citoyen yu ñu dajeek.
Moom la ñëpp wax ni sas ko, dañ ko sas wee mu xam ne Sénégal yi dañ jaay seen bakkan.
Liggéey rek, liggéey fi nekk la ñuy xaar.
Amul toog sax di wax ay wax yi passé nii. Non, jarul ñu ci dugg quoi. Ils ont du travail à faire, nañu liggéey.
Diplômé sans emploi, Seydina Omar Nat di am yaakaar loolu ci génnum juróomeeli président bile.
Bëgg na réconciliation, maanaam réew mi daal. Te aussi tamit li mu wax daal, dama ànd ak moom, parce que réew balaa ngay diriger wala war naa mën a jubale askan wi, rassurer leen. Am nañ yaakaar bu baax si moom, parce que ak programme bi mu teg.
Papis di ab menuisier, Moustapha di ab jakartaman, ñoom nat bëgguñoo àddu benn yoon ci mbir yu ni mel, ndax mënaguñu digérer benn yoon defetu seenum ay candidat.
Téyel sa lii mu may dégg.
Doo wax.
Doo man may sëriñ sës rek.
Xaaral.
Waaw, mais Amadou Wuri Diallo moom du
Voilà, da nga nekk mag nag, moo tax boo nekkee mag da ngay doon mag.
Am na fooy toll mënoo wax.
Waa léegi waxuma léegi nag.
Nekk ci boppu Sénégal jamono ji, ñenn ci askan wi di am mbégte loolu ci candidature Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñi nag di xam la ne am nañu yaakaar loolu ci ëllëgu Sénégal la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar bu baax, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Namoon nañu la.
Maa leen raw lool.
Ay ca bisimilah.
Nu doxal ak Sénégal doon jongante démb, jongante xarito diggante max Bénin. Sénégal dafa mujjee daan waa Bénin yi 1 bal ci dara. Sadio Mané ci ñaareelu pàcc jongante bu la daal di dugal penalty bi tax Sénégal am ndam ci pàcc bu njëkk bi. Waa Bénin amoon nañu penalty, waaye Seny Dieng da ko faxas mu génn. Aliou Cissé ni am na lu bëri lu mu jàngat ci ñaari jongante mi doxoon diggante ba njëkk ba ak waa Gabon, bi ci topp doon ak waa Bénin, ni léegi am na fu wóor fu mën a sukkandiku ngir xoolaat bu baax a baax l'équipe bi naka la koy taxawalee ci jongante yii nu jëm. Aliou Cissé la ñu déglu.
Important effectivement après cette CAN.
Waaw, amaloon nañu solo loolu gannaaw CAN bi ñu jugee, ñu dellu si waat ak doole, te loolu la ñu def. Te itam permettre nañu bu baax a baax ñu tijjiwaat groupe bi, daanaka jox temps de jeu ñëpp ñi fi nekkoon, sauf ñi nga xamee ni blessure la ñu amee. Bu ñu ñëwee ci match bi nag, ci pàcc bu njëkk bi daanaka teewoon nañu bal ba maîtriser bu baax a baax match bi. Booy xool sax ci seen zone la ñu gën a football. Xëy na nag ñun ñoo teewoon bal bi, waaye jàpp naa ni yenn ci ay maîtrise ñoom ñoo ko amoon. Booy seet nag li ñuy wooyee profondeur ak verticalité, ñun loolu moo ñu manqué woon bu baax. Booy xool sax looloo tax ñu doon gën a football ci seen biir zone, moo xam intérieur wala extérieur. Ci ñaareelu pàcc bi ci la ñu indi beneen xar kanam, indi beneen style de jeu, moo tax ñu gën leen xaw a sonal ci li nga xam ne moom moo di côté yi, te loolu fës na ci ñaareelu pàcc bi, ndax ci saa si la ñu daal di gis ab résultat. Léegi nag ci sama groupe moom gis naa ni état d'esprit bi baax na, donte amuñu woon temps bu doy ngir amal entraînement yu bëri, rawatina ci ñaari match yi nga xam ne daanaka ñaari équipe lañ ci daal di génne. Waaye defe naa ni daal gagné moom lépp lu ci toftool rek yokkute la, lu am solo la itam ci mental bi, te itam daf ñuy dimbali ci objectif yi nga xamee ni moom la ñu fixé, mooy jogante yi ñuy xaar ci weeru juin bi ñu jëm. Am na itamit ay xale yoo xamee ni wax dëgg yàlla marqué nañu ay points, te loolu day gën a yokk qualité ci suñu équipe, te loolu dinañu dimbali ci li nga xamee ni moom moo di blessures yi, méforme yi wala ñi dul am temps de jeu. Bu ko defee ñuy gën a mën a am foo xam ne daañu fa tibbee ngir yokk qualité équipe bi.
Pour laisser notre équipe toujours compétitive.
Ñu wax itam si yeneen jongante yi: Côte d'Ivoire dafa daan Uruguay 2-1. Ouganda, Ghana dañoo teewoo, ku ne am nga ñaar ci sa kangi morom. Croatie 4-2 la duma Égypte. Algérie moom, Afrique Sud moo ko fekk ba noppi dóor ko 2-1. Mali dalal ba noppi duma waa Nigéria 2-0. Ñii nag ci wàllu biti réew itam daaw na ay jongante xarito démb. Allemagne ngay woy ba léegi di doxal, dafa daan Pays-Bas 2-1. Angleterre ak Belgique dañoo tëwoo, ku ne am nga ñaar sa kangi morom. Chili duma, Chili dañ ko duma, France ko duma 3-2. Espagne, Brésil dañoo tëwoo, ku ne am nga ñett ci sa kangi morom. Ñu wax footballu Sénégal fii, gannaaw ba ñu ko dakkale woon ndax woote yi, daanu ko tàmbaliwaat bés ni tey ji, mu jóg mu dëpp ak 18eel bi ay bés. Ñu ni ci wàllu Ligue 1 ji ak Ligue 2 ji daan amal ay jongante. Kii nag di waa Jàmbaar, ñoom dinañu daje ak waa Stade, waa AS Pikine yi fële ca Lat Dior lay doon. Si wàllu Ligue 2 bi, Oslo mooy dajante ak waa HLM. Ñii di waa Snaps Excellence itam daañu laale ak waa Amitié FC. Kër Madior moom jongante ji ak ñii di waa RS Yoff. Ñu jeexal Adjasan ak wàllu basketball si ñu amagul 18 mbaa seen at toll ca loola. Jongante xaritoo looy dox diggante réewu Mali, réewu Sénégal ak réewu Tunisie ak réewu Guinée. Démb nag Mali dafa daan Sénégal ci jongante bu njëkk bi. Tey jii Sénégal dina yeggali jonganteem laale ak ñii di waa Tunisie. Bu ca noppee, àjjuma ji di dikk mu jongante ak waa Guinée Conakry.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu ànd ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Bëccëg bi ñu jagleel wàllum théâtre daañu ko màggal àllarba gi, waaye ca Ndar Géej démb ci talaata ji amal nañ fa ab atelier ngir sensibiliser gone yi yëngu ci métier bi, ngir gën leen a minute xamle ak métier boobule. Ay activités yu bëri dina am tey ci àllarba ji. Ababacar Faye mooy président association artiste comédien yenn ca Saint-Louis.
Comme chaque année, dañuy célébrer donc à travers le monde journée mondiale du théâtre, mu nekk le 27 mars. Donc ñun tamit ARCOS, association bi nga xamante ni moom moo regroupé les artistes comédiens de la région de Saint-Louis, ñun ñu fas yéene ko célébrer nii tey jii. Mooy ci suba ba léegi ñu ngi am atelier de formation yu ñu jagleel xale yi pour que vraiment ñu am technique bu nekk comédien. Waaw, donc ñu ngi leen defal formation, ñu délocaliser ko yóbbu ko ci Institut français. Moo am ay spectacle teg yoo xam te ne aussi dina ci topp fële ci Institut français, troupe yu bëri daañu fa jouer. Donc daañu accueillir aussi les artistes de Podor. Donc ñoom ñu ñëw aussi ci fii ci commune Saint-Louis, donc célébrer ak journée mondiale du théâtre ak ñun. Dina am bien sûr ay hommage yu ñu rendre à d'illustres personnes du personnalité du théâtre, notamment monsieur Papa Samba Sow Zumba.
Ababacar Faye doon addu ci micro Ousseynou Diop. Tey nekk ci programme bi, Sorano dina am activité yu bëri yu ci mel ni prestation Espoir de la banlieue, message communauté théâtrale, Yacine Sané war koo lire, discours ministre de la culture, Nder en flamme waa Sorano war koo amal. Li lañ leen indiloon mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Ko aaye wal sa moome Diomaye Faye moo moome ci yéene kay journal bu ci nekk ak li mu xëy wax ci moom. Tàmbale ak Le Témoin mi ñu jox ci xëtamu njëkk résultat définitif yi élection présidentielle yi woon dimanche bi weesu. Ki ko gagné di Bassirou Diomaye Faye, journal bi nee nañu li mu am ci voix mi ngi toll ci 2 190 632 voix, maanaam 54,15 % la Bassirou Diomaye Faye gagné élection yi, rawee Amadou Ba mi jël deuxième 700 000 voix. Benn candidat bu jigéen bi newoon ci élection présidentielle yi di Anta Babacar Ngom Diack, Le Témoin nee nañu 14e la jël, waaye nag moo ko tane fop Habib Sy ak Alaaji Malick Gakou, ndax ñoom ñaar ñooy xëccoo ndaare bi. Ministre intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé, ay kàddu yu mu yëkkati démb ci TV5 moom la Vox Populi xëy tëral ci xëtamu njëkk, mu di victoire Bassirou Diomaye Faye amul lenn luñ ci laam-laame mbaa ñu ko ciy sikki sàkk. Bassirou Diomaye Faye moo gagné élection yi, ki mu gagné di Amadou Ba. Point Actu ak Enquête dina kay xëy nañu di ñu wax li ko xañ élection yi. Omar Sow bokk ci ministre conseil yu Macky Sall yi ne ci journal Les Échos li yàqal Amadou Ba loxob Macky Sall génnu ci. Nee na it sa paaka bi ñu rendee Amadou Ba waa APR ñoo ko daas. Omar Sow teg ci daas aw làmmiñam ba mu ñëw xaxar Macky Sall lu ñaaw. Dem na bay wax ne ñoom Sonko ak Diomaye, Macky Sall moo newoon seen directeur de campagne. Enquête dina kay mi ñu wax li Macky Sall mere Amadou Ba ba tax mu seetaan ko ci élection yi, mi ngi ñuy baaxee yeneen i mbir yi ko yàqal moom Amadou Ba. Bokk na ci vide de communication ak vide politique bu mu demee ci élection yi. Bokk na ci li mu bañ a sukkandiku ci bilan matériel bu Macky Sall ngir demee ko campagne. Bu yooyee yëpp jàllee nag, bés bi Le Jour nee nañu am na beneen problème bu ñu war a lijjanti. Problème bi mooy lan moo nar a doon ëllëgu APR, parti bi ci yenn loxo lay mujje bu ñu ne dañu tas Assemblée nationale, organiser waat ay élection législative.
Législatif nuñ ca war a demee ñoom waa APR. Journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñu wax ne ay mbir la yoo xam ne lijjante ko du yomb, te suñu moytul nag bukki bi fi matoon waa Parti démocratique Sénégal bi ñu daanoo mën na leen a mat. Diomaye ak Sonko fan la ñuy tàmbale? Walf Quotidien moo xëyee laaj bi ci xëtamu njëkk. Journal L'As mel ne ko ciy tontu, ndax indil nañu yitte yu jàmp yu ko askan wi di xaar moom Bassirou Diomaye Faye. Sud Quotidien nañu ñoo ngi koy xaare ci mbay mi ak ci mbirum souveraineté alimentaire, ndax ay mbir lañu yoo xam ne Sud Quotidien nee nañu Abdoulaye Wade def na ci li mu mën, Macky Sall mi far a jógee def na ci li mu mën, ndax kii di Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee dana def lu raw lu ñu def. Sud Quotidien mi koy laaj doole na ci dañuy wax ne li ci kanam rawuti gët. L'Observateur ne ko du yooyee rek, xëyu ndaw ñi mu di emploi des jeunes ak dund gu seer gi bokk na ci ñaari bomb yi tege ci loxoy Bassirou Diomaye Faye. Mu di bomb yooyu bu seetaanee ba ñu kalaate ci loxoom du jur jàmm ci moom. Moom Bassirou Diomaye Faye mi ñu fas yéenee teg ci bopp réew mi ne cinquième président de la République, kii ci liggéey lu rëy di Ousmane Sonko. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne li ñëpp bëgg a xam mooy nan la fas yéenee ànd ak Bassirou Diomaye Faye ngir ñu doxal projet bi. Kii di Issa Sall di analyste politique sur soi laaj na ko laaj bi mu di lan moo war a doon taxawaayu Ousmane Sonko ci wetu Diomaye. Li ci Issa Sall tontu mooy Ousmane Sonko bu bëggee noppal Diomaye na rocc ko, effacé wu, bàyyi ko mu doxal. Gis na it ne kii di Ousmane Sonko lu mu liggéeyal Pastef rek yàqal na leen lu nu toll, ndax i déclaration ak jikkoy boppam. Diomaye mi ñu fal yees président de la République du Sénégal, le mandat bind na ne non seulement mi ngee ki bor, waaye li mu toogaale ci teranga matul 100 millions. 400 millions mu di 400 millions. Libération nee nañu moom la ñu sàcc ci compte Wave bu nekk ca banque bii di Orabank. Dañoo sàcc xaalis ba tasaare ko ci lu mat 14 compte ñuy ubbi ca banque ba. Chef d'agence Orabank bu Diamniadio ak yeneen 10 suspect ak kenn ko bokk ci conseil d'administration bu mutuelle bii di Mexi, naka noonu ay chef d'entreprise. Libération nee nañu waa DIC di division investigation criminelle jot nañu leen a teg loxo.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm bu baax, di ko sant ak yéen ñi doon teewlu xibaar yeeg RFM. Élection yi fi woon, 100 yoo jël ci ña nekk ci kàggu bi bindu ngir wote, 62, 62% ci wàllu taux de participation. Loolee ministre intérieur ko xamle ginnaaw waxtaanu doxoon diggam ak télévision bu fekk baax fële ca Tugal la. Xibaar yi bokk na ci it suuxuk gaal geneen yaboon doomu Sénégal, ñeenti ndaw yu fekk baax ca Daara Jolof faatu ci waax yi ca Maroc. Xibaar yi bokk na ci it 2 fanu grève yu université Alioune Diop bu Bambey étudiants yi dogal, ñàkkum courant daal ak ndox mi, naka noonu it fermeture di tëjuk infirmerie ba. Loolee bokk na ci li nga xamante ni moo waral seen ak yëglu ba ni nu koy faral di defee rek. Étudiant bu jaar université léeg-léeg bu nu meree rek sekkee nag njaween yi rax ca ne dañuy dogal journée sans ticket, maanaam ngénte tubaab lekk ca doo fay. Ñu yendu ak jàmm.